Ñu ngi Kamb Kër Massar. Fii nag da di site boo xam ne dafa amoon lotissement administratif boo xam ne c'était en 2000, en 2003, boo xam ne c'était fait par la mairie de Pikine. Ñu def ko, ñu def lotissement bi. Bi ñu defee lotissement bi ba pare, après ñu jox ñu suñuy parcelle. Bi ñu joxee suñuy parcelle, ñun fii y avait 17 hectares. Bi ñu ko defee lotissement global la sur le 13071 VP Pikine Dagoudane. Léegi nag ñoom bi ñu joxee suñuy këyit ba pare, waa mairie Pikine jox nañu suñuy acte, ñun ñëpp jox nañu suñuy acte ba ñu nekk ak acte yi nekk en cours pour ñu def ay buur. Dugaloon nañu booy yi nag pour ñu am ay NICAD. À notre grande surprise, ñoom waa ay samba boy jóge fële, ay samba boy yu jóge Tëngéej ñëw gis le mooy le directeur impôt et domaine bi fi nekkoon, mu defaral leen ay extension camp. Ñeneen tamit dugaat nañ ci, ñuy waa université, waa coopérative université. Waa coopérative université tamit bi ñu duggee, ñoom dañu ñëwoon pour gis ma. Bi ñu ñëwee gis ma pour ma jox leen tool bi, ñu jox ma impensé ma 3 millions. Bi ñu ñëwee nag, ñu ma fekk préfecture Rufisque, sous préfet bi moo ñëw ne ma ah, xool ba xam fi ma dëkk. Mu laaj ma ne ma: "Yow yaay madame Cissé Aram Ndoye?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Ah, ñu ne dañu joxoon benn convocation pour nga uyu sa préfecture." Bi ñu demee ñu gisanteeg moom, ma gisanteeg moom, mu ne: "Ah, man de dama fi recevoir benn chèque, chèque bi ku tudd wax fi indi." Moomu nag moo nekk seen typographe. Moom moo leen war a moom moo leen war a moom moo leen moo fi indi chèque bi pour nga compenser leen, mu ñu compenser la ko, ça fait que yow nga bàyyi leen ak site bi. Ma ne ko: "Ah, man de man dañ ma dénk rek, sama jëkkër moo fi nekk, sama jëkkër dafa immigré woon parce que moom en 90 la jëndoon tool bi." Waaw, léegi nag ma ne ko léegi damay woo sama jëkkër mu ñëw, bu ñëwee dina leen jox accord am. Ma woo sama jëkkër mu jógee Genève ñëw. Bi ñu ñëwee tamit, ma ànd ak moom dem si sunu sous préfet daal di dem. Bi ma ànd ak moom, mu génn indaale ay actam ak ay këyitam yëpp, plan de lotissement beeg lépp mu indi ko. Biñ ko indee, ndaari dem ne ko woo ne ko: "Kii kat maa ngi nii ay këyit, maa ngi nii jàkkaarloog madame Cissé Aram Ndoye." Mais dafa ànd ak jëkkëram, te jëkkëram bi mu ñëwee dafa indaale ay këyitam. Surtout fekkoon ne man la nag du ma ko d'accord, sa 3 millions yaa ngi nii, ñëwal jël si ko ñu dem. Mais depuis lors nag si lañ gëj am jàmm. Si la ñuy ñëw di tabax, commencé di fi implanter ay plaques lañ fi jëkk def, immatriculé la.
Seen tool la ñu tabax.
Ñoom dañu ñëw def fi seen plan indi. Ñoom amuñu sax plan, dañuy ñëw rek di dagg di teg, def fi ay plaque bu nekk ñu bind si turu nit, bind si numéro parcelle. Te ñoom dañu amoon, waa université dañu amoon benn kii bu leen kii joxoon décret bu leen Ablaye joxoon, Ablaye Wade joxoon ca ñàkkurab. Léegi si këyitu ñàkkurab googu si la ñuy utiliser pour tabax fii ñàkkurab. Te fii c'est pas ñàkkurab, fii c'est Falsification de document la, parce que loolu la ñu bëggoon, dañu bëggoon fii changer plan bi.
Jàpp ne falsification de document la.
Te benn plan rek nag, nañ waxante dëgg si àdduna ba àdduna daj, plan bi benn plan moo am. Kii bu tappee numéro këram cadastre, day génne numéro këram, génne turam. Wan na leen nikaat, wan na leen ñu ngi déposé woon ay nikaat pour am bàyyi. Mais bàyyi, à notre grande surprise, dañ toog ba mu yàgg si diloo ne këyit yi réer na, te boobu génne na bàyyi ba pare. Ndekete moom ngi def préparer ay extension camp. Extension camp yooyu nag si la ñuy jaay doole di tabax fii. Koo fi génnal këyit, extension camp la lay génnal, wala mu génnal la këyitu ñàkkurab. Procédure bi nag dafa yàgg te dafa metti. Boobu ba léegi ñu ngi daw suñu alal, il y a 20 ans.
20 ans.
Sama jëkkër dafa daw ba dafa tëdd benn place fi mu toll nii. Fi mu nekk nii nag, liñ doon xeex pendant 10 ans, mag samay ay naataangoo Pastef ñu ngi nii ñoo ko doon xeex. Loolu yëpp pour jóge fi régime bi. Boo xoolee kër si ginnaaw fii, Marème Faye Sall am na fi benn ranch. Ranch dafa amoon fondation Marème Faye Sall fii si ginnaaw la nekkoon. Man li may wax noonu ragaluma ko, parce que kii jiite waa coopérative bi, kii la tudd, mooy seen président, mooy secrétaire am. Yaa may dégg? Keneen ki la ku dëkk Tëngéej, ñëpp xam nañ ko. Ku ñuy wax ale seen, ñëpp xam nañ ko. Ñoom daal boobu léegi ñooy buñ ku bëgg a tabax rek da daan général boobu fii généraux fii amoon na expulsion, démolition. Ñu dem ba ci biir, kii moo nekkoon le kii directeur, kii moo nekkoon directeur DSCOS.
Ne fii kenn du fi du ñu toj fenn, te kër yëpp croix woon nañ leen. Tout au début kër yëpp croix woon nañ leen. Ñu am fi expulsion, démolition.
Nguuru Macky Sall la woon.
Nguur Macky Sall la woon. Ñu ne fii y a que des généraux ak ay hauts gradés, donc fii duñ ko toj parce que dañ fi dépassé ay milliards. Léegi nag ñun ñii, ñun baadoole yi, ñun la ñuy jéem a xoqatal, di ñu sonal, di ñu may fitna, di ñu toroxal. Pour lan?
Nga ñëwaat si par rapport ak lim bi, ñaata terrain la ak nombre d'hectares.
J'avais 31 parcelles, 31 parcelles presque. Jaayoon naa ci 14 parcelles yoo xam ne dama déposé woon ay baux fële si Sidilo. Li ma leen waxoon rek, Sidilo jël kayit ne kayit réer la, defal ñeneen ay kayit, muy extension camp boobu. Léegi nag la justice ak le nouveau gouvernement, lan la ñuy liggéey? Dem naa DSCOS, DSCOS ne ma clôturer fe la fa am, la nga fa am. Ba ma commencé di gis ngeen la ñu ma liggéeyal. Ma commencé def fi sama alal, commencé liggéey. Ñu ñëwaat waa DSCOS woowaat ma ne ma demal arrêté liggéey bi, defal ma sommation. Ma ne ko mbaa bi ngeen ma joxee sommation, jox ngeen sommation, ñu arrêté fépp, parce que arrêt préfectoral la war a doon, parce que man 20 ans maa ngi daw fii. Ma ne ko arrêt préfectoral la war a doon. Waaw, mu ne ma de toute façon ñun ñu maa ngi nii seen numéro naan woo léegi ñu uyu si. Ma ne ko nag boo fi nekkoon di face à face bu njëkk ba dama doon xeex fii ba ñëpp xam nañ dama doon xeex. Mais fi mu nekk nii soo yoree balaat, am na yoo xam ne mënatoo ko, am na yoo xam ne mënatoo ko. Su ma jógee sama ay doom jóg. Loolu nag fi mu nekk nii état la ñuy wax, état bi mu taxaw ci lii, parce que lu dafa metti te lu ëpp tuur, te lii nag mën na fi indi guerre civile, parce que sama man fii dëkk bi fii laa dëkk te ñëpp xam nañ ma fi, jox ma respect. Te chaque jour DSCOS day ñëw di ma convoqué, chaque jour police di ma convoqué, ku ne di ñëw di ma convoqué. Ah, te man ma moom sama alal. Léegi nag dund naa ko 20 ans, dafa war a jeex. Dafa am ñu fi ñëwaat ne ay colonel lañu, colonel moo ñu envoyé, colonel moo ñu envoyé wala général moo ñu envoyé, ñuy dagg di tabax li leen neex à ma grande surprise yàggul. Lii mutu fi sax, li fi tabax nii mutu fi sax une semaine. Te mën naa leen jox ci léegi kayit yi leen ngeen xool yi ma jox, kayit yi nga xam ne pour arrêter les travaux la. Ah, jox ma ay sommation te terewul ñi ñu ngi continuer di liggéey. Dafa war a jeex.
Pour tëj rek, nga limaat ñi nga xam ne ñoom ñoo si impliqué dans l'affaire, autorité yi nga xam ne seen tur kenn par kenn.
Autorité Kii ki ñuy mooy présidente coopérative ku ñuy wax Moussa, fii yëpp moom moo ko tabax, parce que waa université ñu bëri dañoo abandonné. Mais ñi ñu abandonné ñëpp, bi ñu toogee ba xam ne man maa moom sama alal, dañoo abandonné, parce que ñu bëri xam naa leen dañoo abandonné. Mais mooy ñëw di jaay fii terrain yi, moom ak ñoom ñeent.
Ñëpp état la ñuy liggéeyee.
Ñoom ñi liggéey ñu état, mais ñooy liggéey, ñooy xam ne ñi nga xam ne ñooy facilitateur, ñooy gaje xaalis di neexal l'administration. Ñoom ñooy def, ñooy neexal état, di def ak di neexal administration. Lu ñu jaay fii dem yóbbu administration. Ñun ñëpp dañ fi am ay bâtiment yu dul jeex. Ñooñu am nañ xaalis, lu leen neex la ñuy def. Mais pourquoi ça? Loolu dafa war a jeex, corruption bi dafa war a jeex. Fii dama fi amoon benn magasin boo xam ne dafa am ñu ma ko joxoon, ay menuisier. Menuisier yi pour yëkkati leen, waa ji moom dafa ñëw neexal leen ku des 150 000 pour ñu jóge fi. Te pourtant boobu benn professeur boobu moom 10 ans nee na moom moo ko moom. C'est un professeur, c'est un imam ku ñu ràññee si dëkk bi. Ba ma ànd ba ma demee DSCOS, dafa ma ñëw ne ma: "Madame, j'ai besoin de toi, jox ma sa numéro." Moom mu ngi liggéeyee université. Bi ma ko joxee sama numéro, dafa ñëw ba fii. Waaw, kii la tudd, mu koy wax nii moo moom parcelle ba léegi gis ne dee na moo ko moom. Mu woo ma, ma ne ko ñëwal ñu waxtaan. Bi mu ñëwee dañ doon waxtaan pour ma sele leen ñu kii ñu tabax. Ma ne ko loolu du ma ko def parce que y a 20 ans may daw sama alal, donc du ma ko nangu. Coopérative la, nañ dem ñu yoon may ñu jël.
Man sama wax du ci bari, lenn rek laay préciser, muy précision de taille. Fii du Kamb extension, du ñàkku rab. Fii mbaaw kii la tudd, Kamb la tudd. Pikine la ñu bokk, bokkuñu Rufisque. Boobu précision laa ciy def. Fii Kamb la tudd, tuddul ñàkku rab. Te Kamb extension itam existé wul ci plan cadastral bi. Man am naa ni kat dama déposé naa sama baay ba léegi mënuma ci jot, mais am naa ni kat numéro immatriculation cadastre benn lay doon un peu partout Sénégal, région bu ci nekk, fu nekk benn numéro cadastral nga am. Ah, te man am naa ko. Bëggu ñëw tabax naa, ñu toj sama kër ñaata yoon.
Tabax naa, ñu tëj sama kër ñaata yoon. Boo xoolee sama configuration kër, tu vas te demander nu mu mel nii, parce que dañu def plan ba pare, ñu ñëw implanter yeneen plan ci kaw. Et toujours nous sommes menacés, nous sommes toujours menacés. Dañuy ñëw fii naan ñoo université ñoo ko moom, fii Ñàkku Rab la, te fii du Ñàkku Rab, fii kamb la, fii kamb la. Précision boobu rek laa amoon lu ma ci ajouté.